Liss Ndiago war a def suba incha Allah. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci côté préparation bi. Suñ ne côté préparation combat bi nag, li ci des bareetul. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, suñu mbokku confrères yi ñu fi ak suñu mbokku consoeurs yi, mu répondre question yi ngir Yàlla war a suuli nag. Gars yi bañ a perturbé, xam ne fii tamit képp ku fi posé question am nga droit posé question. Bàyyi Zoss, ñu ngi lay nuyu.
Tëgg bi, tëgg bi. Arrêté leen tëgg, arrêté leen.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam, di sant sama waajur, Yàlla na suñu Borom xere àjjana, Yàlla yërëm, Yàlla yéexal képp ku waajur génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xere ko àjjana. Ñi fi dese waajur, Yàlla suñu Borom guddal seen fan te wéral seen cër, ndax waajur lu am dara am solo si doomu aadama. Di sant baax sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel Mbacke boole wér. Di sant Parcelles bi yëpp, di sant waa Cambérène, Cité Fadia, Golf Sud, Cité Douane, Nations Unies, Parcelles 1 ba 26, bàyyiwuma kenn. Di sant waa écurie bi Dóor Dóoraat, amuma seen fay. Voilà, sama gars yi, sama boy yi nga xamante ne bu soobee suñu Borom, Yàlla na Yàlla musal cat rek, te xam ne incha Allah futur roi des arènes, ñaan nañ Yàlla mu génne foofu. Dina encouragé seen liggéey. Di sant waa ahlul baytu rasul bi yëpp. Di sant fukki pencum ñaaru Ndakaaru yi, sama mbokk lébu yi. Di wax fogole séeréer mexe sum naan o séeréer ref mu ref ma paal. Waaw, di ñaan Yàlla rek Sénégal ñaanal ma, ndax bëgg naa ndam lool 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 lool, te Yàlla mosal si cat, Yàlla mosal ci pexe noonu, Yàlla dàq ñu lépp lu ñu ragal. Ba combat bi le 30 incha Allah, ma dem bëre, duma ko daan ko. Loolu laay ñaan Yàlla suñu Borom. Di santaan Maam Ngunda Fall wér a wér.
Waaw waaw. Billaay.
Waaw, di sant sëñ Lamp Fall wér a wér, ñi nga xamante ne ñooy suñu jëwriñ fii, dañuy jàppale, duñu ñaanal. Di santaat baax soxna Aïda Saliou, di koo xamante ne ku ñàkk ki ñaan ku baax, buñ ko gisee, buñ ko gisul, mu ngi suñu xol yi. Di sant ñëpp ñu ñuy yaayoo, di ñu ñaanal, ndax suñu waajur nekkatu fi. Vraiment ñi leen di gërëm, di leen sant. Ñi fi nekk ñëpp Parcelles, boo xoolee ay frères et sœurs lañ. Looloo neex biir Parcelles. Boo xoolee ñoom ñii ñëpp ñu toog, sama coach yeeg góor mbaxal ak ñi yeeg dee Cheikh Thiam, ñoom ñëpp te carré, ñoom ñëpp boo xoolee ñoo bokk ndey bokk baay, ñoom Sall, voilà, ñoom Tafa Feresu, mu nekk ñoo xamante ne samay nit lañu, ñu ngi ciy jàpp di ci rey seen bopp. Waaw, kenn ku ñu fekk si nag, incha Allah, lu ñu soxla rek mooy xale yi mën am ay billets, mën dem stade. À chaque fois ñu génne suñu cachet di jënd ay billets. Voilà, soxla wuñ ko yëkk dërëm jox ñu wala Alburax jënd fa ay billets jox ñu ko incha Allah. Di wax Alburax seen événement bi Yàlla nekk événement bu dàq si événement yi, te Yàlla suñu Borom même si ndam. Jërëjëf.
Am na solo. 3 jours de ton combat, Zoss, ci côté préparation yi pare nga wala pare woo, te instant bi fan nga toll?
Waaw, fi ñu toll rek mooy pare nañ ci lépp, ci xeex, ci bëre. Waaw, kër ci def duñ teg lu metti ñu koy nangu, kër ci kaa duñ teg lu metti ñu koy nangu. Vraiment, ak yeneen kër yi ma am ci côté musculation, ci côté aïkido, ci côté coach MMA, di ziar bu baax Met Dame Seck, waaw, le président kan ñi nga xamante ne aussi le coach BI aussi, ñu lay bëggee di la ziar bu baax a baax. Ñu la woon ne li ñuy jàng ci xeex, bu soobee Yàlla, bu ñëwee ci làmb bi nañ ko répété. Loolu lañ soxla. Bu bëree ñu, bu xeexee ñu duma ko, bëree ñu daan ko incha Allah.
Waay waay. Dara du xew.
Nga jël xale boo xamante ni macha Allah dafa am fu mu toll, nga taxaw ne xale bu prouvé da nga koy may chance. Barki Dembo Ndiaye nga may Ada Fass mu échoué, tey nga jël ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Est-ce que combat bi, détermination bi nga am ñëpp gis nañ ko, mais combat bi da nga ne da nga décidé, ñu gis ni Zoss heure bu décidé rek dañuy gis ne est-ce que combat bi mën nañoo gis ni mu nekk combat boo xamante ni mën nga cee def exploit envers ñi nga xamante ne
Yàlla boo gis leneen, Yàlla nañ gis rek lu baax, bañ a gis safaan bi. Ndax combat bu ne dañ koo décidé, amul benn combat bu ñëw décidé wuñ ko. Combat yëpp lañ décidé pour gagner. Juste que rek dama yàgg may chance du léegi, ndax fierté ci di encourager jeunes yi, ndax combat yi dama ko war a daan.
Ndax mu jël si sama booy yi daal bëri ak ñoom. Voilà, parce que Talfa gi nii, c'est un grand champion. Tafa Mbër, c'est un grand champion. Niang Bala, c'est un grand champion. Giro Sera, c'est un grand champion. Booy Mbacke Faye, booy gis nga tey booy lim ci champion ne fii doo jeexal, ndax dafa ñoom ay petits arco ba Boy Faye, le grand champion d'Afrique Boy Faye. Mëri ñoo xamante ne tey mënu ma leen toog lim dara dóor te dañuy am place Zoss bu Casa bëri ba am gala place su làmb ji. Di gërëm sama doom ndey Nduura, vraiment ama sa fay. Ñu am ñoo xamante ne dañu war a def ay preuve làmb ji, da ko mën a lu mu laaj dañ koy def, mun leen ko. Làmb ji dafa nekk làmb bu ma respecté. Voilà, ñu ciy wax nag, ku mu neex am nga droit faral ku la neex, wax lu la neex, mais bu soobaa, bu jour ba di ngeen gis fula, jom, fayda. Waaw, day daw, na taxaw rek, day daw rek, na taxaw rek. Bu taxaw rek làmb ji du gaaw, du yéex, incha Allah.
Jërëjëf Zoss, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Parcelles bi yëpp, di leen ñaanal jàmm nekk ci làmb ji jàmm. Dafa am combat yoo xam ne dafay jaar, ñu gis ci Zoss loo xam ne dafay am luy nelaw ci yow, loo xam ne gëj naa yeew. Sa combat ak Tidiane Faye, sa combat ak Gouye Gui, sa combat li nga xamante ne mooy Issa Pouye, loolu doon nelaw ci yow, est-ce que pare nga dimanche pour yeew?
Ci lañ nekk, yee nañ ko bu yàgg. Moo tax tey boo xoolee amul benn jour fu mu mën a nekk entraînement du ma ko tardé, te coach yaa ngi dañu ma bàyyi ma wax lu dëgg. Waaw, tardé ma benn jour entraînement te wan leen ne rek volonté moom si combat bi. Kon Yàlla na suñu borom fay ñu lu ñu liggéey. Xam naa ne sérieux ma jël combat bi, ma ko Yàlla fay naam ndam bu gaaw sax, bu set wicc. Sénégal wi coow man yóbbu coow.
Zoss, da nga am bis ma gis xale yëpp topp sa ginnaaw, ñëpp yéene na la. Xale soo leen xoolee xam ne dañu am ci yow yërmande. Tey ki ngay bëreel nekk génération ñoom Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur daan na ko, ndax Tapha jox na la kele bi nga xam ne moom la daane Liss Ndiago?
Yàgg na moom, loolu ma njëkk a jox. Boo gisee sànq Tapha Mbeur rek laay nekk, entraîné nañ lu bari di xeex. Voilà, combat bi boo xoolee contact bi sax bëriwul, lu ci bëri sado la, xeex technique. Voilà, parce que dafa am lu ñu war a wane ci làmb ji, te bu soobee Yàlla ñaan nañ Yàlla wane ko, waaw.
Daan Liss Ndiago fan la war a mën a yóbbu Zoss?
Non, fu mu mën a yóbbu mooy gëj naa am victoire, am naa victoire rek, mais yaakaar naa ne duma ko ne daan naa ko ci làmb ji, duñ ne daan naa ko ñu ko ëpp kii. Bu doon palmarès laa xool, du ma ko jël. Nee naa la bañ a soxor, mu nekk rek nekk koo xamante ne aussi su ma soxoroon du ma ko jël vraiment, parce que boo xoolee mbër yëpp c'est des soutiens de famille. Voilà, partie de rien du tout. Donc amul sens ma dem jël koo xamante ne nii tey mos na xaalis làmb ba pare man du ko jël. Loolu moo tax ma fierté jël ko, comprendre nga. Voilà, rakk la rek te rakk rek lay mos a nekk quoi, voilà.
Jërëjëf Zoss, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la bëggee. Zoss, ngay bëre xale bu mel ne Liss Ndiago, xale bi am engagement décidé ci combat bi. Kii wax ak yow mi ngi nii, xool ko. Xale bi décidé, xale boobu ngay signature ak moom, mu ne la li ma yor boo ci tegee sa loxo ma tagg ko. Mu mel ne loolu dafa am lu mu def ci Zoss. Saa su ne boo ñëwee loolu da ngay wan ne loolu daf la metti. Est-ce que loolu boo ko indaalee ci làmb ji munoo am déception ci combat bi?
Non, man bëgguma ko may défier moo tax.
Ok, da la défier.
Loolu laa mel.
Ok.
Parce que làmb yoru amul paaka bañ ciy dagg.
Ah.
Waaw, làmb amul jaasi wala paaka, làmb dóorante la.
Mais est-ce que du psychologiquement la bëgg a dox sa mind?
Waaw, moo tax ma ne boo ma défier rek, boobaa nga may am. Noonu laa mel.
Macha Allah, ñu gis Liss Ndiago ay combat yu mujj dafa dóor Naar Sokaas mu daanu, mu ñëw xeex ak Pokola Balde, gis nga ni mu mujjee. Te Zoss ay combat yu mujj xeex bi moo koy ñàkkloo. Te gis nañ sa diggante ak Alioune Seye 2 bi nga ñëw yàgg Arafas, xeex bi bëriwul, mais da nga ñëw mu jeexee ci bëri. Est-ce que ñeme nga taxaw samp jaaga ak Liss Ndiago bi dóor Naar Sokaas mu daanu?
Non, ñeme nga moom bu ma ko wax.
Ah.
Waaw, bu ma wax ñeme nga, parce que man xeexkat laa.
Waaw.
Bëri doo laay def pendant plus de 20 ans.
Waaw.
Kooku boo ko wax ñeme nga wala ragal nga, loolu du wax.
Mais Liss ay combat bi mujj.
Làmb dafa nekk sport bu naturel, maa la koy wax.
Waaw.
Yàlla côté mystique.
Waaw.
Boo xamante ne da ciy jouer sur un rôle très important.
Ok.
Voilà. Donc dañuy ñaan Yàlla su rek Yàlla ànd ak ñun.
Ok.
Mais ñeme nga taxaw ak di dóorante ak moom?
Ok.
Ku taxaw ak Tapha Tine dóorante ak moom.
Waaw.
Yaakaar naa amul ku muy sóoraale si ay dóor. Te Loolu bu ma sax ciy wax, parce que day mel ni bu li ngeen ma ci posé ko sama ci wax, mais bëre dóor lañu wax. Nee naa leen bëre dóor lañu wax, waxuñu bëre simple. Voilà, kon il faut prévoir tout, dóor ak xeex, xeex ak bëre.
Ñi wax ne xeex bi Liss moo avantagé wu, yow bëre bi nga avantagé wu, loo ci wax yow?
Man avantage, jox ma avantage sax jiguma.
Ah.
Déedéet, dañ bàyyi rek ku ne nañ jox leen avantage ba jour boobu moo leen li ma liggéey.
Macha Allah, jaajëf.
Zoss, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Zoss, ku xam Zoss xam ni dafa aay ci combat tey mu dee. Zoss bëreeg Balla Diouf, dañ koy jël ci jamono ñu ne tey mu dee. Sa diggante ak Boy Sey, sa diggante ak Bathie Seras, sa diggante ak Issa Pouye, tey important combat bi nga xam te ne jël nga ko tey, ndax dañ ne bu làmb waxoon dëgg, est-ce que tey Zoss war na bëri ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago? Jël nga combat bi, coow li bëri na, enjeu bi bëri na. Xam nga important combat bi ak après lu mu mën a def ci carrière Zoss ci biir combat bi?
Waaw, mooy dama war a prouver rek, mooy comme li nga wax moo am solo. Bu daan naa fi ku ne normalement bu ñu demee bu ma naan Zoss Liss Ndiago, normalement dama ko waroon ñëw rek warax. Bu doon tànku ceeb, benn tànku ceeb féet laa koy def mu jàll normalement. Bu dee làmb mi ngi yenu maanaam tegu ci kaaru làmb, mais nee naa dafa toll foo xamante ne nekkatul foofu. Yaa ngi dégg, boo gisee ma war a bëreeg booy yi, nee naa la dama am ma am fierté di leen may chance, mais su ma naroon toog xaar yoonu làmb du ma ko jël, ndax proposé nañ fi ku ne, promoteur yaa ngi may dégg, ku ne lañ ma woo wax ma ne leen jëluma ko. Dernier moment sax bi ma koy jël man, c'est un surprise, franchement parler, surprise la sax si man, mais dama gis ne rek normal na, encouragement la pour moom. Nee naa la pour ñoom ñu mën a jàppale seen famille, ñu liggéey te et puis liggéey la quoi. Voilà, même bu dul dara def na preuve yi nga xamante ne war naa mën a bëri moom, ndax nee naa daan naa Boy Niang, ñi naan Zoss day jël roi des arènes, ma ñëw wàcc jël Tidiane Faye. Kon loolu yàgg naa ko def si làmb, voilà.
Tey combat bi important bi, xam nga ko, boo ci amee ndam wala nga am ci safaan, xam nga lu mën a représenté.
Boy Niang, maa ngi lay jégalu bu baax nag, chaque jour moo tudd la.
Important combat bi.
Important combat bi mooy mobilisation bi, parce que boo xoolee booy yi ñu mobiliser, yaakaar naa seen yaram war na daw. Boo xoolee booy yi li ñu mobiliser, dama leen di xool, barke alxuraan, sama rongo ñu fi lay toll, parce que billaahi walaay taalaay, te saa su ne rek booy yi nii, xam nga, ñuy taxaw si jàpp, ñu rey seen bopp. Keroog boo gisee feu de joie bi, booy li ñu def fii, da nga naan déedéet. Vraiment organiser ko organisation bu jaar yoon, xam nga, ba promoteur bi sax woo ma ne ma kontaan naa. Xam nga tey kontaan naa bi mu wax nii tey, bu booy yi génnul woon yëngal du ne kontaan naa, comprendre. Mais booy yi nii, barke alxuraan, aw ma seen fay, booy aw ma seen fay. Yàlla leen Yàlla fay. Wallaahi, Yàlla suñu borom def leen, Yàlla suñu borom def leen ay mag yu am doole, Yàlla def leen ay mag yu am xaaj. Yàlla suñu borom def leen ay borom alal, Yàlla suñu borom def leen ay multimilliardaires, ay directeurs, ay président. Loolu laa ñaan Yàlla ak ay roi des arènes.
Zoss. Basa basa. Ay Zoss. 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 Dernière question. Ndax Zoss combat bi wéetu ci, ndax dañuy gis parcelle ni mu yaatoo, écurie yi bëri yi fi nekk, xale yi kese lañ fi gis. Est-ce que amul tamit lu mën a def tuuti sa préparation par rapport ak bëri mag yi nga xam ne war nañu ñu soutenir la, jàppale la ci journée bi?
Waaw, non, loolu moom tàmm naa ko quoi. Boo xoolee man moom daw ma peloton quoi, gëwuma peloton, gëwuma yenn affaire. Chaque jour man booy yenn saa yi moom soo amee contentieux ak ñoom, loolu laay jot ak ñoom, ndax su ma jógee si combat dama am liggéey yu may def ci àll bi, liggéey yu may def ci bitim réew. Dama leen naan chaque jour booy toog leen ngeen, toog leen ngeen gëm seen bopp, ndax écurie bi seen écurie la. Écurie bii mënoo ci génnee Ñang Baala, mënoo ci génnee Tafa Mbër, mënoo ci génnee Talfa, mënoo ci génnee Fils de Lirou, mënoo ci génnee Guédé Seras. Ñoom ñooy futur, ñoom ñooy futur ëllëg bi. Bu dee waxante dëgg rek, dëgg a neex Yàlla, yaa ngi dégg, ñoom ñooy futur roi wu écurie bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ñoom su ma leen gisee rek sama xol sedd na. Su ma ñoom bébé garga, su ma leen gisee rek sama xel sedd na. Yaa ngi dégg, soxlaa ma leneen. Wax dëgg Yàlla, nii laa tàmm dundee. May jël may formé équipe, ñaari nit ñoo fi nekkoon, muy jëf jël sama xarit boobu ak Daouda Camara teef ak mbës. Yaa ngi dégg? Ah, waaw, slogan bees bi.
Yoo gis sànq sa biir wax nee nga lamb ji li ci contact sax bëriwul.
Li ci takk gaa moo ko ëpp te jël si fekk naa la fi sa feu bi nga ni Liss Ndiago mënul wax a wax ba du xeex te mënul wax a wax ba du ma ko dóor mu daanu. Fan nga teg loolu? Da nga jàpp ne Liss mënul xeex wala dafa am lu ñu déewal lan la?
Oh, dama ne maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam. Su ma ko mënee dóor mu daan naa ko def, su ma mënee xeex du ma ko daan, du bëri ko daan naa ko def. Lamb la rek. Mais dama ne la di sant encore ASC yi nekk fii yëpp, di leen woo ASC Doole Eco, ñoom ñëpp ah, Cambérène, Fadia, voilà, sama gox yi, Golf Sud, ANC, voilà, di woo gaa yëpp, yaa ngi dégg, di leen wax.
Ñaar yi muy bëree, bu la ci daanee ñu rey la, du la tabaxal, du la dóor nga daan.
Non, yow maa ne xanaa bii moom slogan bi tànk ceeb warax la.
Mais Zoss.
Bi di leen gërëm, di leen sant ah.
Mais tamit dafa am loo wax sànq nga ni combat bi.